Mën ngeen a wéy di abonné fii ci Xibaar Info, waaye bu leen di fàtte di bës lii ngir di jot suñu bépp xibaar.
Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Mbaa xam nga ne lu yàqu ci réew mi nettalee ko yàq. Waaw, sama waaja ba mu demee ca ngoro ga ànd fa xarit ba, gannaaw bi xarit ba demaat ca lu mu yëgul, ba mu fa demee ndeysaan mu delluwaat fa gannaaw ba fa xarit ba jógee. Damaa xamul li may expliquer dégg ngeen comme déet. Ba mu fa jógee mu delluwaat fa nag ndeysaan ñu wàcce ko suufeel ko tag nañ ko aje woon ca ba mu fa ànd ak xarit ba. Léegi nag mu dem ca xarit ba ni ko sama xarit, loo wax ca sama ngoro ga? Yaakaar naa bañ fa àndee de gis nga nañ ma tatagale ba noppi yëkkati ma. Mu ni ko waaw waaw. Mu ni ko loo fa wax nag ba ma demee ñu soppi doxin wi? Mu ni ko li ma xam ci yow rek laa wax de. Mu ne ko doo ma wax li nga fa wax? Cay nettali. Mu ne ko li ma xam ci yow rek laa wax. Mu ne ko loo fa wax? Mu ne ko nee naa leen wéroo yoroo. Ma ne ko yaa yàq ngorog jàmbur. Nit ki du loo xam ci moom wax ko. Tabaarkàlla, nit da nga ko xamal loo xam ne si soo ko waxee ab dërëm yàqu sax nga sàng ko sutura. Waaye jamono ji ñu toll daa mel ni nettali daa bokk ci yëf yi te daa bari lu muy yàq. Ndax nit la nga koy nettalil ba nit ñi di ko xoole, mënoo koo nettaliwaat ba nit ñi delloowaat bët bañ koy xoole di ko xoole bañ ko njëkkoon xoole. Déedéet. Moo tax looy wax na la leer. Waaw waaw, loo xamul bu ca dugg. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Waaye ñàkk sutura ba nga xam ne si loo xamal nit ki rek wax ko. Ku ñu yaa ñàkk sutura ba mel ni janax mbaa mbóot wala matt wala unk. Yii défilé dafa bokk ci ñoom. Gis nga suturas mbóot moom bala moo mën a défilé nga am gan muy gën di traversé. Yàlla ba mu doon yu sew yi nag, boo moytuwul la ngay ganalee gan nga ca lay jaar di jàll. Mbóot a ñàkk sutura. Bu dee matt day bàyyi ba gan gi toog muy traversé ci lal bi di signalé wu di défilé wu. Moom it dafa ñàkk sutura. Unku moom it noonu lay def, day génne bopp bi. Jinax a gën a baadoo la ñëpp. Moom day jaar ci tànk gan gi, su ko defee muy tëb di def ni nga ko ah janax yi la maan la dañ fee bare di. Maam Cerno Thiaw ak saalaay seeti.
Naa leen dem leen seeti mawlid jamaalan min jamaalin noo di Yaasin. Waxoon naa leen Sëriñ Musaa ne waxoon naa leen dem leen seeti mawlid jamaalan min jamaalin noo di Yaasin. Aya soo daan jóg leen déglu Musa mu taggi fi Mustafa mu ñu tudde Yaasin. Gojo naa way ngir ñi sàcc taalif te seen baay ferul baasin fa Yaasin. Ngëlëm teebon ndekon jaayil du taalif te xeleer war la yam njee caar fa Yaasin. Wallaay ndaama, wallaay ndaama, wallaay ndaama ngi soolu ñoloor. Xanaa dafa reb xam dafa reere Yaasin. Ku tëkkale Bamba sëriñam dafay nar ni géej ga fa Ndar gisee su ko mbar fa Yaasin. Fa jóga jóg murid yi daw araamul. Ku mën na ko def si biir su ko wër na Yaasin. Ku xam bay way nga far way ci ngan gi yonen njëgam xam-xam ba leer na ba saar fa Yaasin. Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, man sama géer gi mooy way du déglu géwél bu xol ba tilim fa Yaasin. Ku way te waya ci yonen baa ci waayam araf ya nga way dangeen kale fa Yaasin. Te yonen nee na waaju ma tagg aw way te warlu naa la aljana faw Yaasin. Lee tax ma di géwélam ci baatin di way Seex Bamba mbër mu fi wut Yaasin. Borom taar boobee moo ma jaral, moo ma jaral di taalif di tuuru di tuuru ngir li mu doon Yaasin. Solal naa robu nde awaka laali laamin layal naa Seex Bamba maa ngi layool Yaasin.
Tabaarkàlla, ndeysaan maam Cerno Thiaw akasa, ñuy ñaan sunu borom yokk leeram dolli xéewalam ci barakati Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ci ndeysaan baat bu neex ba njàng maam solo ma saa soo ko daan dégg rek tabaarkàlla da ngay kontaan, sa xol day sedd. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. May bëgg bu baax mboolem xale boo xam ne si yaa ngi déglu te di ma bàyyi xel.
Xam naa ni jamono ji sax tëdd ngeen, waaye yóbbante yi dañ koy jox seen yaay, su ngeen yeewoo rek ñu wax leen ko. Tabaarkàlla, nañu leen di surveiller, di leen bàyyi xel ci yenn yi, tabaarkàlla, rawatina sax nag télé yi, ndax télé yi léegi daanaka xale yi amatuñ ca place, ndax li ñuy wane daanaka ci lu jëm ci wàllu néegu sëy laag yu ca aju, te daanaka xale bi serveur am bopp bi eggagul foofu. Su dee xool image yooyu, tabaarkàlla, te xale lu mu seetaan après ça bu xëyee ci lendemain bi da ngay gis mu tàmbali ko répété. Bu dee filmé la, da ngay gis bu ñu xëyee di weqante, nii la ko defoon, da koo xoj, nii la ko def, da koo wéq, da koo fetaloon. Xeetu yu violent yooyu, tabarkàlla, nañu koy moytu ci gone yi, ndaxte daanaka xale bi bu ko seetaanee bu xëyee daf koy répété, mën na ko répété ci moroomam, gaañ ko, tabaarkàlla, te loolu mën na indi loraange ci seen dund. Te bu boobaa tamit dañ naan Yàllaa ko dogal rek, tabaarkàlla, te dafa bokk ci éducation bi, nañu koy bàyyi xel. Bu ñu toogandoo xale bi di seetaan, nañuy bàyyi xel li ñuy seetaan lan la, moo xam ci télé bi wala ci téléphone bi, nañ leen di bàyyi xel bu baax, di leen sóoraale, ndaxte amaana seen xel mën na bañ a egg foofu, ñu jàpp ni noonu la te fekk du noonu. Modou Mamoun Jong laay seeti, bégal leen ci bu baax a baax. Ca kanam tuuti ma dem seeti élément Xiimatul Karim, tabaarkàlla, daal di tijji sama téléphone 22h22, sama jikko la, may tànn li gën a baax di leen ko tegal, ngeen di kontaan, ngeen di noos, seen xol di féex, tabarkàlla, seen loxo tamit nekk ci soos. Jàpp leen ci lii.
Bidéef lay jëkka laaj, te su lewee dootu la laaj. Sowe nga wax ko waa Yaman, bu lewulee doo mën a wéy, say àndandoo duñ mën a wéy. Keroog nga gis ku jooy ne wéy, balab keroog nga ñam yawoon. Na nga yërëm lu sa boroom, te deel yërëm kat say moroom. Ni réew mën a maasa jaroom, ak yërmandeem raw naw Yaman. Xamal maas yowmal xiyaam, jaan dana génni far ni baam. Suubaan la tudd wenn ngaam, wa daj na duniyaa ak ñam logon. Keroog nu buur bindee ba tey, jaan jaa nga banku naari fay. Xiif na ba ñas ngir xaru way, tooyayu dooleel repp nañ. Day wax ni nit te dana for, way tooñ ak ña leen di far. Wey tabi naari bul di far, way tooñ ci atte fa Yaman. Maas na ngay lekka laal, te ga dara bul ko di laal. Lum tuuti tuuti bul ca laal, kon danga raw fa waa Yaman. Ndegam da ngay jëndey dinaar, 100,000 ci dinaar, ci ndox mu sell nib dinaar, aljuma della fa Yaman. Ne man maas bul koy ragal, ndem tooñuloo jarul ragal, ngir dem na am caay ngëneel, muñal te wax ko waa Yaman. Bul fàtte maas yow sa boroom, foo man di nekk moo la moom. Bul sagganeeti say moroom, ngir ñooy sa seere fa Yaman. Foo ne maas na ngay xalaat, negat siraat du mën a faat. Loo atte nang koy mën a waat, demal di atte fa Yaman. Foo nekk deel sa xoo si kër, muy xàll baag muy fa sa kër. Barab ya ñooy sa seere far, yow mal xiyaam wax ko Yaman. Bul fekk tooñ nga di ko far, bul fab dëggit def ko ni nar. Kii limaan bul ko di cor, bul fàtte yi fa waa Yaman.
Tabaarkàlla, maas ak dénkaan ba ca Yaman, noonu la fa demee. Modou Mamoun Jong moo ko doon jàng, Baye Dame Tall sopp na bi di ko animé, yéen a koy déglu. Ma leen di kontaane bu baax a baax te di leen ñaanal jàmm. Yëf yi nag nee naa la barkeelu la, kenn ku nekk day jël li nga moom, bàyyi ka ca des mu jël la mu moom. Njëriñul barkeelu dëgg nag boo ko bëggee xam, fekkal kaasu posen mbaa bu xeme wala bu linjaan, nga ne danga cay guux fas yéenee barkeelu. Barke téere maam Yàlla dootoo ko dolli, lu leer laa lay wax. Bégg naa mboolem kuy déglu rajo Benno FM 106.0 ci jamono ji ñu toll. Maa ngi lay siyaare bu baax te di la ñaanal jàmm ak tawféex. Tey massawu nag mboolem ñi nga xam ne si bokkoon nañu ci lakk gi amoon marché Ocass. Maa ngi leen di massawu bu baax a baax a baax a baax te di ñaan suñu borom wuutal fa leneen, tabaarkàlla, te dëgëral ko, Yàlla may leen xolu muñ te defal seeni mbir, tabaarkàlla. Yàlla na doonuk defar, Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi, tabaarkàlla. Ma dem seeti Amdi Moustapha, astaghfirullah asim neskis, ma ñëw ci élément Xidmatul Karim. Nii laa tàmm ak yéen de, di wax tuuti di leen tegal lu bari ngeen di déglu. Jàpp leen ci lii.
Astaghfirullah azim wa atub ilay min zawahirin wa min xuyub. Sa'altu من جملة المناهي تبت له من جملة الشغائر مع الكبائر ومن ضمائر خافر لي كلما تقدم وما تآخر وما بينهما. ربي ربي لكسف القلوب نافع ويا مانع. اكشف لي الأسرار والخوامد يا خير من كشف سر الخامدا. لجمع جميع ما تفرق لدى خطي من الخير وشف الخلدا. لي خلدا تفكر الأعظم يا ربي بكم والتعظ من خلم يا.
Tabaarkàlla am di Moustapha Bamba sunu assurance, tabaarkàlla macha allah. Nee naa leen saa yu leen ko déggee jotaay bàyyi door ndeysaan ci rajo Benno FM 106.0. Li may wax rek, ñaan sunu borom assuré ñu sunu jotaay ba nu mucc ci wax lu waxuwul, tabaarkàlla, te wax lu saf nit ñi, te mucc ci wax lu tax ñu soof nit ñi. Feebar bi gën a bon mooy soof. Boo xasee ba soof nit ñi, lu bon dal na la. Baye Mor Diagne dee ma ñaanal may bañ a soof nit ñi, barke téere maam Yàlla. Ndeysaan ci noonu laay dem seeti élément Xidmatul Karim. Ndeysaan daje ki nga xam ne si mooy Mor Kane, coordonnateur u Xidmatul Karim. Ndeysaan ma laaj ko ban élément la ma indil tey ci diwaanu Xidmatul Karim. Nes kiis ma tijji leen sama téléphone. Mor, gannaaw bu ma la nuyoo ziar la, lu bees?
Jërëjëf Baye Dame Tall, comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi lay fay nuyoo, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow, di nuyu mbokk taalibe yi nga xam ne ni ñoo ñuy bàyyi xel ci Benno FM 106.0, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mountakha Bassirou, suñu borom may ko wér ak kàttan ci barke Cheikhul Khadim. Waaye nag Baye Dame, tey dama ñëw indil la élément Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké, koo xam ne nii ñu bëri ràññeewuñ liggéey bi nga xam ne ni moom lay def ci Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké. Bu ma waxee loolu rek mooy Pape Diop, di caméramanu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké, di koo xam ne nii liggéey bi yóbbu na ko fu sori, ndax kenn ku nekk xam na ne ñu bëri ñoo xam ne ni bokk nañ ci liggéey bi ci Facebook bi wala ci YouTube bi la ñu gisee vidéo yi ba mën a xam li nga xam ne ni moom moo di liggéey bi ba bokk ci. Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog askan bi nga xam ne ni ñoo ñuy teewlu jamono bi ñu toll. Pape, ginnaaw ba mu la nuyoo.
Jërëjëf sëñ Mor, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa ngi nuyu waa diwaanu Xidmatu Karim bi Cheikh Abdoul Karim Mbacké, waaye di nuyu askanu Sénégal, du nuyu képp ko xam ne ni yaa ngi déglu Benno FM 106.0, di ziaraat Baye Dame bu baax a baax, sopp na bi, di ziare suñu kilifa Mortala, maa ngi koy ziar baax di ko jox wàccuwaayam, di ziarewaat képp ko xam yaa ngi dégg suñu kàddu rek, sëñ Mor.
Jërëjëf Baye Dame, dégg nga ko ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne ni nuyoo na ko ci Benno FM 106.0. Comme ni ma leen koy faral di waxee saa su nekk, dimanche bu jot ñu leen di jox élément Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké. Pape, naka ngay liggéey ak Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké ci image yu am solo yi nga xam ne ni dañ koy gis, rawatina nag ci kanamu sëriñ bi, macha allah, mu nekk lu am solo, naka ngay liggéeyee Xidmatul Karim?
Jërëjëf Baye Mor, comme ni nga ko waxee, mu nekk kàddu yu am solo, nan nañu liggéeyee Xidmatu Karim. Lépp nag mi ngi saxoo si ndigalu jëwriñ Assane Ndiaye xidma, di jàmbaar Xidmatu Karim bi Cheikh Abdou Karim Mbacké. Tàggat ñu si liggéeyal Serigne Touba, waaye tàggat ñu nan la nga mën a ànd ak Serigne bi ngir mën a fokk ay jotaayam, waaye ngir mën a ànd di filmer ay jotaayam. Tax jëwriñ Assane, ku ko xam xam ne ni léppam xidma la, waaye ku ko xam xam ne ku dal la. Sëriñ bi nag boo bëggee di ànd ak moom, bëgg a jëflante ak moom, bëgg a jaxasoo ak moom, da ngay dal.
Boo dalee rek da nga am li nga bëgg, ndax kilifa gu mel ne Sëriñ Abdou Karim Mbacké mu Sëñ Fallou, ñëpp nangul nañu ko mooy Sëñ Fallou si kaw suuf, te ñëpp seedal nañ ko ko. Comme kilifa bu mel noonu bi dee da ngay dem ba di ko photo di ko filmer, dafa am yar ak teggin, parce que yar ak teggin mooy jàll ci lépp. Nit ki nag bi dee da ngay filmer ko kilifa gu mel ne Sëriñ Abdou Karim Mbacké mu Sëñ Fallou, da ngay teey, da ngay dal, da ngay.
Waaw, mu nekk lu am solo, da ngay tey, da ngay dal. Moo xam ne ni Pape, damay gis ne toujours saa soo ñëwee ci kanamu sëriñ bi, damay gis ne mbokki taalibe yi dañ lay bàyyi xel ci li nga xam ne ni moom moo di dugg si bi nga xam ne nii da nga koy dugg si, ba boo ñëwee ci bunt bi ñu bàyyi la nga dugg. Lan moo waral loolu ak naka nga liggéeyee loolu ba nga xam ne nii saa soo ñëwee ci bunt bi ñu may la?
Waaw sëñ Mor, comme ni nga ko waxee rek, parce que bu dee da ngaa nekk si kër gi bañ ràññee la, dañ laa boole si njaboot gi. Li tax ñu boole si njaboot gi nag yaa koy def, da ngay xool doxinu kër gi ni muy doxee, nga ànd seeg ñoom doxee ko noonu. Waaye bul ñëw ak sañ-sañ, bul ñëw ak sa bëgg xool bëgg lu la neex, waaye bul ñëw ngir na ah man kat si kuréel bi laa bokk damay ñëw ak force, déedéet. Ndax kilifa ku mel ne si Abdou Karim Mbacké dafa wootee Makarim Axlaa. Makarim Axlaa mooy borom jikko yu sell yi, borom jikko yu dal yi, borom jikko yu tedd yi. Kon nag bu dee da ngay ñëw si kër Sëñ Abdou Karim Mbacké, gis kër gi ni muy doxee rek, kon noonu nga mën a doxee rek. Boo ko doxee rek, boo ñëwee dañuy tijji sa porte yëpp, fu la neex dugg, fu la neex génn. Lépp nag da nga koy teg si Makarim Axlaa. Lépp nag jëriñ Assane la rek, comme ni ma koy waxee saa su nekk rek. Xidmatu Karim añu dimanche yi saa su ne bii ñëw fii, bi ñuy ñëw ko Sëñ Abdou Karim Mbacké, gis ngeen mbooloo mu takku bi ñuy àndal, waaye lépp dañ koy teg si dal, teg ko si yar, teg ko si teggin.
Jërëjëf, macha Allah, xam naa foofu la ñu tàggoog moom, dinañ àndaat ak moom ci leneen ci Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké. Jërëjëf mbokk yi nga xam ne nii yéen a ñoo doon bàyyi xel ci Benno FM 106.0, comme ni ma leen ko waxee rek, fa la ñuy jaare daal di leen jox numéro téléphone bi ngir ngeen mën ci woote, muy 88 628 19 02. Baye Dame Tall, kon doxalal ba ca kanam rek, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla.
Jaajëfati Mor Kane, coordonnateur Xidmatul Karim.
Daam li ngay def neex na torop.
Barke téere maam Yàlla tana xooma ndeysaan. Aca numéro baa ngi noonu, 88 628 19 02, 88 628 19 02. Ndeysaan, mag bu dee naan ndox mu tàng suukar saa tax. Modou Diop Baye Fall laay seeti ci Jazaawu Sakoor, ñaan sunu borom yokku leeram, doon la xéewalam ci barakati Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Bégg naa mboolem kuy déglu tey bàyyi xel rajo Benno FM 106.0, 22h34 minutes. Modou Diop Baye Fall ci laay jaare tijji sama téléphone, mën ngeen ma dab bu ngeen defee 88 628 19 02, 88 628 19 02. Modou Diop.
Bismillahi rahmani rahim.
Naam Baye Fall.
Sukru sakirina fil bisri sairina ala siyati seyxil qadimi fil bahri. Bismillahi albaaxil qadimi li musaabun usmaana tabalay ma rahmaana xat qaala musa xaadimul xadim liman awaa taqadumul xadim ya saa'ili an sababi taxsimi yowma xuruji seyxina alxadimi min daarihi tudaa bi Mbàkke baari bisni xaalixil baraaya baari. Xarawaat yawma sabti saamin asar li xidmatin muxtaari fii saari safar. Tarix ba mooy 1313 lim bile wóor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xool yi dellu seeti. Kuréere mbir day laaji xam lu mu xamul, laaj leen mbirum ki leen amal lu kenn amul. Gumbaay jàccaar laa ngi.
Ma daje ki ci téléphone bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay ziare.
Li delloo ziar Baye Dame.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi gërëm si waa xasaay bu baax.
Ah, Kéba Thiam.
Waaw, Kéba Thiam.
Jànkatu xasida bu mag baa ngi noonu.
Ay ziar bu baax a baax.
Xam nga sa kii ba lu ma ca dal? Dama ko kii ci téléphone bi, ndekk kii ma ca ko ca kii ba. Xam naa su ma demee ca kër ga dinaa ko kii ko ci kii muy kii. Daa war a kii.
Waaw, daa war a yaatu.
Daa war a kii, waaw, dana kii sax incha Allah.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi gërëm Sëñ Tuubaa xasaay.
Yàlla na yàgg, kenn deful lu ko gën de.
Déedéet.
Barke téere maam Yàlla.
Dëgg la de.
Cay Kéba.
Dégg naa lool de, dégg naa lool de.
Ana sama xarit ba, sama sëriñ, sama baay.
Ñëpp a ngi fi, ñu ngi sant bu baax.
Sëriñ Jili Ñang.
Waaw, mi ngi fi de, mi ngi baax.
Ibnu Serigne Modou Awa Balla Ñang ak a baax.
Maa ngi koy ziar bu baax.
Ndeysaan.
Di la ko ziaral bu baax yow it.
Ndeysaan.
Maa ngi lay béggee bu baax a baax.
Maa ngi lay kontaane. Ana Mbay Ndaw?
Mbay mi ngi fi borom.
Aka mën a dawal.
Waaw, borom mooy borom bis bi.
Waaw, le 4 décembre vendredi la.
Waaw, incha Allah.
Barke téere maam Yàlla ngontu mu rëy.
Nee na nga jàllale ko.
Ah cay Mbay. 88 628 19 02, 88 628 19 02. Mbay ñoo far bu la dara metti, Yàlla na sa jàmm yàgg. 88 628 19 02. Modou Diop Baye Fall doxalal. Xaaral ma dajeeg moom, su ko defee nga doog a ñëw. Salaamaaleykum.
Waaw, ku baax.
Maa ngi lay jaare.
Ay daam noo def?
Maa ngi sant Yàlla.
Monsieur Jong la.
Ah, monsieur Jong, waa man sama xarit yi fu ñu nekkoon?
Gis nga de, dañoo génnoon rek, waaye buñ ñëwee yow foo toll xam nga ne ñu woote.
Barke téere maam Yàlla, man de namoon naa leen.
Waaw, ëpp na.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin, Yàlla nañu ko Yàlla boole.
Ana madame Jong?
Mi ngi nii, xaaral.
Man de lii moo ma gën a saf man.
Ay ci teel madame.
Moom defoon na ko. Ana madame Jong? Man la mi ngi nii.
Dégg nga loolu.
Eh, madame Jong, ci loo ne?
Soppe na bi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm ñu.
Maa ngi lay kontaane de. Eh, man dama leen a namoon waay.
Billaay ñoo la raw lu bari yow.
Mbaa yéen a ngi doxal?
Gis nga ko noonu.
Noonu day baax, waaw.
Day baax.
Ndeysaan, ana loo bëgg ak koy bégal?
Ci loo ne, namm naa la.
Sant Yàlla ak di leen namm rek, barke téere maam Yàlla.
Di leen bëggee, di bëggee.
Bu leen di tukkeeti dee leen ma takkal sagar, dama leen di gelu.
Déggal.
Wóor na Yàlla, dee leen ma takkal sagar waay.
Billaay, même ñun tamit nag dañoo manqué woon temps yi, ñu ngi noonu.
Ndeysaan, noonu la fa demee.
Émission bi manqué ñëw, mais ñëwaat na, ñu ngi.
Barke téere maam Yàlla, ana koy bégal?
Waaw, xanaa di bégal sama sang bu baax bi rek.
Yaa tey.
Sa jong.
Noonu day baax.
Di ko bégee, di ko bégee bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Ak ñëpp ñëpp nag, ñëpp, képp ku diglu rek. Jàppal yaa ngi ci biir.
Ndeysaan. Waaw, loolu day baax.
Waaw, di la bégee yow, di bégee madame Tall tamit.
Eh, Géy njoora ma ca cawaan, doomi Tamsir Jaag Maram.
Gis nga ma.
Xanaa du yaay Mouhamad ngay nuyu?
Ëpp na.
Nuyu nga xale ba am jom.
Xale bu am jom yow.
Ma ne ko nuyu nga ko am jom.
Bu baax a baax, kontaan ci moom nag.
Ndeysaan.
Bu baax a baax.
Ndeysaan.
Maa teye sama càmmiñ bi.
Barke téere maam Yàlla, fooye wu ma de.
Ah.
Ma ni fooye wu ma de, këll këlle wu ma.
Non, du la foowee yow, kooku soxna Jaara la, du la mës a foowee.
Barke yonent bi ak am jom.
Ëpp na, yëppam la, yëppam la.
Maa ngi lay kontaane daal, xam naa ni man dama leen a namoon waay.
Gis nga ko noonu, du amati.
Barke téere maam Yàlla, Yàlla na seen jàmm yàgg.
Amin, amin waaye amin, kontaan nañ.
Ca kanam tuuti danaa leen bëggal ci xeetu baax baax yi, xam naa li ngeen bëgg.
Ah.
Maa la ko wax.
Gis nga ko kon nag dal.
Bu leen dara soof.
Jeex na.
Barke téere maam Yàlla.
Ok, nekkal ci jàmm.
Merci beaucoup madame Diong.
Xama paas la monsieur.
Jox ma monsieur Diong.
Ok.
Allo.
Allo, waaw.
Monsieur Diong.
Waaw, kontaan
Bu ngeen di demati de leen ma takkal sagar, dama leen di gelu.
Bul wax dara, ñoo far fu ñuy.
Xam nga niñ daan def gone yi.
Waaw bu
Waaw, noonu laa bëgg ngeen ma koy def.
Nu ko raw lañ lay defal, yow yaay ñun.
Ci kanam tuuti dinaa leen bëggal incha Allah.
Bul wax dara, yal na sa jàmm.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Sant ko, gërëm ko, ñaanal ko jàmm ak tawféex, monsieur Diong et madame Diong. Tabarkàlla, yàlla na seen jàmm yàgg. Ndeysaan, saa su nekk ñuy bàyyi xel jotaay bi, di ma topp ci li nga xam ne sii mooy rajo Benno FM 106.0 ci émission bi nga xam ne sii mooy seen mbégte ak sopp na bi. Yàlla na seen jàmm yàgg. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziare Baye Mor Diagne ca jàkkay Seng.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Baye, namm naa la de.
Maa la raw.
Mbaa xam nga ne bu dimanche bi jàllee ba ni muy delsee dama lay namm.
Maa lay gën a raw foofu de, maa la raw.
Ndeysaan, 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 mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, ñu ngi ci jàmm bu baax rek.
Yàlla na jàmm yàgg.
Alhamdulilah.
Ana maam Modou, mbaa mu ngi ci jàmm?
Maam Modou mi ngi ci jàmm.
Yàlla na jàmm yàgg.
Alhamdulilah, ñu ngi leen di bëgg bu baax, leen siyaare.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal.
Ndeysaan.
Saa borom yokk xéwal.
Amin waay.
Te yokk rajo bi ci barke
Amin, amin papa.
Bu ñu fàtte benn yoon nag.
Ndeysaan.
Bu ñu wootee bu ñu woote
Dëgg la, yow boo woote wutit doo wuute, moo tax nuyoo bi dama koy jël rek teg ko sa loxo.
Yow moom ñëpp dalaa soxla moom.
Ndeysaan, alhamdulilah, dee ma ñaanal ma bañ a soof nit ñi de.
Man daa doo soof kenn moom, maa ngi lay ñaan.
Soof baaxut, soof.
Yow soofoo kenn.
Cay boo soofee.
Waaw.
Cay soof.
Wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan. Baye Mor, ana loo bëgg ak koy bégal?
Maa ngi bégal sama waa.
Waaw waaw, ndeysaan, tabaarkàlla, macha Allah. Baye Mor Diagne ma ngi ca jàkkay Zeng, maa ngi koy jaare bu baax te di ko ñaanal jàmm ak tawféex. Ma ngay bégal njaboot ga yépp, ndeysaan, te di leen ñaanal jàmm. Xam nga nu may def ak yow, damay def ak yow yëfi mag. Baye Abdou Khadir Sey laay seeti jox la ko, tabaarkàlla, nga bégal ci mboolem njaboot gi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Maa ngi lay jaare.
Fii la pere maam.
Mbaa yaa ngi ci jàmm, Issa?
Sant Sëriñ Tuubaa rek.
Naka mbir yi?
Nekk fi rek maam.
Noonu baax na.
Mbaa
Mbaa yaa ngi am tawféex?
Di sant balay wax daal di siyaare suñu xalifa bi.
Ndeysaan.
Suñu borom yàgg ko fi lool.
Mat naa ñaanal de.
Te mu ànd ak wér lool nag.
Kenn du Sëriñ Muntaxa Basiiru.
Ñu fas yéene liggéeyal ci bisa maam bi. Ko nangu soobee.
Ndeysaan.
Barke Seex Xaadim.
Amin waay.
Noonu lañ koy ñaanal tamit xalifa général Baye Fall.
Ndeysaan, Sëriñ Seex Jëmb Faal.
Yàlla yàggal ko fi lool moom tamit.
Amin waay.
Barke maam Seex.
Issa, ana sunu yaay ji?
Suñu yaay ji de mi ngi fi.
Mbaa mu ngi ci jàmm?
Mi ngi am jàmm baax a baax.
Yàlla na jàmm yàgg.
Amiin waay, ñu bokk.
Naka waa Saam?
Waaw, Saam ñëpp a ngi fi.
Issa, ana loo bëgg?
Xanaa rek comme dab rek.
Comme dab.
Di ñaanal tamit.
Daba gi nii ma téye samay loxo.
Di ñaanal suñu waajur moom tamit.
Ndeysaan.
Waajur sëñ Seexuna Mbaj bi.
Waaw, Baay Mor Mbaj.
Ñaan suñu borom bi xare ko àjjana gën a kawe.
Amin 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 waay.
Seexul Xadim teeroo ko xasaayid ya.
Ndeysaan. Amin amin.
Barke Seexul Xadim.
Amin waay.
Wax dëgg Yàlla am nañ fi yaakaar lool de.
Wallaay ndeysaan, Baay Mor Mbaj xasida lañu ko doon wax.
Waaw, moom rek wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Di siyaare ñëpp nag.
Ndeysaan, ñëpp a ngi lay dégg.
Kenn.
Maa ngi lay kontaane de.
Waaw waaye fii la peere de.
Sama mbég bi mooy bég ci yow.
Ndeysaan walaay ndeysaan.
Barke yonent bi.
Jaajëfati.
Ana maam Jaara, nuyul ma ko.
Waaw, mi ngi si jàmm, xanaa dañoo xaw a jàpp rek mais danañ déggante.
Incha Allah.
Baax na baax na.
Merci beaucoup.
Baax na, tawfiq.
Yàlla na sa jàmm yàgg, Issa. Ndeysaan, naam Njaay, tabarkàlla ca Touba Sam, ma koy bëggee bu baax a baax, di bëggee sunu yaay ju baax ja, yaay caara ñing, di bëggee maam Bousso ña nga foofa di ma bàyyi xel te di ma déglu. Baye Mor Diagne, lii yaa ko moom.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. الغفران والكرم. العزيز الأربع والعجم. محمد خير خلق الله يا ربنا. الحمد لله في الغفران والكرم ثم سلام على أفضل خالق كل. أفضل خالق كل.
Tabarkàlla, macha Allah, Baye Abdoul Khadir Sey la ñu àndaloon ci taxmis. Ndeysaan, ma ko doon bëggale sama baay ba, Baye Mor Diagne ca jàkkay Zeng, Maam Modou ak njaboot gi yëpp. Tabarkàlla, Issa Ndiaye ca Touba Sam, sunu yaay ja yaa caara ñëng ak maam Boussa Bali. Tabarkàlla, madame Jong et monsieur Jong, maa ngi leen ciy béggee bu baax a baax te di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Tabarkàlla, yàlla na seen jàmm yàgg. Tabarkàlla, Kéba Thiam ci looy dox cay mbay. 88 628 19 02, 88 628 19 02. Modou Diop Baye Fall dama ko daggoon ci ab diggante, naa ko may mu eggale, ndax xëy na am na ku ca taxawoon doon ko déglu di ko bàyyi xel, mu neexoon ko te mën na ma cee mere, te loolu laay bañ jàpp ci ma ñëwaat.
Yowma xuruji seyxina alxadimi min daarihi tudaa bi Mbàkke baari bisni xaalixil baraaya baari. Xarawaat yawma sabti saamin asar li xidmatil muxtaari fii saari safar. Tarix ba mooy 1313 lim bile wóor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete.
Bala ngaa yeete, xaar ma daje ki ci téléphone bi. Aca kon mën nga dellusiwaat ci 88 628 19 02.
Mu xamul laaj leen mbirum ki leen amal lu kenn amul. Gumbaay jàccaar laa ngi teegeen lewedam man ku xamul laajul ku xam xaw mawlayam.
Ma daje ki ci téléphone bi. Salaamaaleykum.
Baye Dame dundal.
Yow it dundal.
Ba say may di baawaan.
Ak yow it say may di baawaan.
Séeri Sey Touré.
Abdoul Aziz. Rosso Sénégal.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm, Abdoul Aziz?
Maa ngi ziar waa diwaanu Xidmati Karim yëpp.
Ndeysaan, ziara nga ñu am jom.
Waa def seen plateau bu rafet bu am solo bi ñu def tey.
Ndeysaan.
Barke Alaaji Fallu Mbàkke.
Tarkalla, dañoo am jom.
Waa di delloo njukkal jëwriñ Assane Ndiaye bu baax a baax.
Ku baax.
Waaye suñu limee jëwriñ Assane Ndiaye rek bàyyiwuñ benn góor yàlla bu nekk si biir daara ji.
Ndeysaan.
Waaye ñoo ngi bëggee ñëpp di ziare ñëpp.
Loolu am na solo.
Baye Dame nag ñoo ngi lay ziare nag, ñu lay ñaanal dundu.
Amin waay, ak yow mi ko wax ak kuy déglu.
Yàlla na la yàlla mbay ndam si sa émission bii ngay def.
Amin waay.
Waaw, ñaa ngi koy dagaan suñu Fall daal di la ko ñaanal.
Amin, ñu bokk ko. Ana soxna Say Touré, mbaa mu ngi ci jàmm?
Waaye di Moo ngi am jàmm bu baax, da day nelaw nii sax.
Tarkalla, daa sonn.
Xam naa añ dimanche yaa
Añi la coono lay doon, coono la waaw.
Waaye maa ngi lay bëggee nag, di bëggee ñoom jëru maamu jene, ñoom Mor Kan, ñoom ñëpp daal su ma limee damay juum.
Ndeysaan, am na solo. Abdoul Aziz Rosso Sénégal, waaye fii ci Touba maa ngi koy béggee bu baax a baax te di ko ñaanal jàmm ak tawféex ca diwaanu Xidmatul Karim. Ma leen di jaare bu baax jëwrin Assane Ndiaye xidma jàmbaar Sëñ Abdoul Karim ji Mor Kan coordonnateur, ah jëwrin Mamour Diène Pikine Pàkku Lambaay. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay jaare. Kàddu gi de dafa xaw a suufe tuuti waay, sama xarit.
Samba Ndong.
E Samba Ndong, sama xarit baa ngi noonu waay. Ana Ngor Tin?
Ngor mooy
Borom panel.
Wallaay mooy.
Mbaa mu ngi ci jàmm?
Mu ngi ci jàmm baax.
Samba, naka waa Saam?
Waaw, ñu ngi sant baax.
Ak marché dégg ba umul xuraa.
Marché Ndigal.
Marché Ndigal.
Marché Ndigal.
Barke téere maam yàlla. Ndeysaan.
Maa ngi ziar sama yaay maam Jant bi.
Waaw waaw.
Ak waa koñ bi yëpp.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi gën a baax a baax.
Ndeysaan, maa ngi lay kontaane ma nit bu baax a baax.
Ñu ñaan suñu borom def daal bi am tele jàmm baax.
Ndeysaan.
Rajo bi moom suñu rajo la.
Dëgg la.
Waaw, yal na ñu yàlla dolli jàmm rek.
Ndeysaan, yàlla na sa jàmm yàgg.
Yow yàlla na yàlla la cat daal.
Amin waay, loolu de mat naa ñaan, cat dafa mesta dafa sew. Tarkalla Samba, fa nga dugg baax na, yàlla musal ma ci cat. Musa jong ma ngay ree, moom day ree rek, daa kontaan ci man, waaye maa gën a bëgg ci yow nag, barke téere maam yàlla. Samba, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Tabarkàlla, ma ngi ca marché Ndigal, maa ngi koy ñaanal jàmm, di siyaare bu baax Ngor Tin borom panel, maa ngi lay siyaare te di la ñaanal jàmm. Ngor ci looy dox. Aca kon ci noonu laay demee seeti keneen ci leneen, di leen xaar ci 88 628 19 02. Mor Kane coordonnateur ma ngay def animation am solo ci biir diwaanu Xidmatul Karim. Ma leen di béggee bu baax te di leen ñaanal jàmm. Samay gaay lanu, tabaarkàlla, siyaare naa leen bu baax a baax. Borom añi dimanche yi, tabaarkàlla, jàmbaari Sëñ Abdul Karim yaa ngi noonu, yàlla na seen jàmm yàgg. Fàllu Xayra ma ngay way Cheikh Mouhamadul Mourtala mu Cheikh Mouhamadul Moustapha Fàllilu. Ñëwal, yaay tijji sama première partie wala deuxième bi.
Bismillah ma Ay tàmbale musulu seytaane kuréy pexe la.
Teg ca lan?
Dellu di santaat Borom Tuuba mi ñàkk moroom, du kenn, kenn du moom.
kan?
Wax ji ma wax dëgg la.
Way wi ku ko tax a jóg?
Seex Murtala Mbàkke moom Seex Mustafa Fallilu moo tax ma ñëw di wayaat way wi ku am solo la.
Nga ni ko lan?
Man de bëgg naa la li waji laayi xaalixina ak jëmmi Seexul Xadim, gëm naa ni kenn bañu la. Man de bëgg naa la li waji laayi xaalixina.
Naa la bàyyi nga way te wax càllala gaag la ca aju. 88 628 19 02.
Li waji laayi xaalixina ak jëmmi Seexul Xadim, gëm naa ni kenn bañu la.
Seex Bamba, Seex Fallu ak Seex Mustafa Fallilu gi ca la la seet, man xam naa ni kenn gënu la. Gaynde fi nekkoon ba dem, jur gaynde bàyyi ko fi, gi gaynde laa gis mu laa biir lool du fàdd mala. Yaa neex a xam naqaree xam, yow yaara tax te ñagas, yow yaa woyof toyu, yaa diis gann kenn yabu la. Jub nga jubbal nga mbooloo mi topp ci yow, réeroo bi laay réeraloo kenn ku jub bëgg la. Murit yi laayeen yi tiijaan xaadir ak ña amul tariixa ñépp la naw, naw loola kenn siku la. Fajkaatu aajo nga, neex nga gis ne doo tëju kenn, ku ñëw sa kër bu nuyoo nga fay ko miin nañu la.
Man de bëgg naa la li waji laayi xaalixina ak jëmmi Seexul Xadim, gëm naa ni kenn bañu la. Man de bëgg naa la li waji laayi xaalixina ak jëmmi Seexul Xadim, gëm naa ni kenn bañu la.
Fàllu Xayra lanu àndal ci rajo Benno FM 106.0. Mën nga def 88 628 19 02. Ma ci jaare sama waaja Serigne Mbaye Diagne, borom jinne ak jaani ca Baxdaat, sama waaji ci loone. Nee naa ko man junni laa gën a ñeme ci jinne, ndax junni dama koo miin.
Danga waroon jafe lool far yomb ñépp la xam, doo ndamu doo bàkku doo rëy rëy lu gëm nañu la. Doo jàdd doo jëdd doo xam pëkk doo mere nit, doo ware doo lore doo jànnee ko bon xamu la. Ngottoo na yoo bëgge woo siisoo wexoo soxoroo naxaate woo ngisaloo, yow mii ko bon sori la. Doo yàq doo yàqe doo xas nit ko bon nga defar, yàlla nang fi yàgg te wér, amiin ko am solo nga. Yàkkamti woo saalitoo yaa muñ ba jot ci sa cër, masoo di ñaaw njortu moo tax bur Yàlla sedd na la. Woyu ma ngir bëgg xaalis donte sax bëgg naa ko, bul ma fàtte fii ak fee bur Yàlla fàttewu la. Jàppal ma kóllëre gi duniyaa wa aaxiratam, foo ne ca aljana naa xam foofa ñëw nuyu la. Way waaju baax war na moo tax man ma ñëw di la way, man Fàllu Xayra sa doom ji lu ma wax dëgg la.
Ndeysaan, way wi dafa neex te la mu cay way rëy, moo tax ma leen bàyyi ko ngeen déglu ko. Tabaarkàlla, baat ya am na solo, ndénkaane neex na, macha allah. Ku ko jël féetale ko sa waay mu doon moom. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. 88 628 19 02, 88 628 19 02. Ma ciy béggee bu baax nag jëwriñ Assane Ndiaye xidma, jàmbaari sëñ Abdul Karim ji, borom añu dimanche yi, ak waa diwaanu Xidmatul Karim yépp, Morkan coordonnateur, Pape Diop caméraman, jëwriñ Mamour Jenn Pikine Pàkku Lambaay, gaynde ak Lambaay gi, tabaarkàlla Abdoul Aziz Rosa Sénégal, tabaarkàlla Mohamed Cissé borom lab gaar ci loone xanaa daan ne ca supp ba ak a bëgg supp. Gone googu li muy wan supp bi, ah Mohamed Cissé moytu supp bi. Waaye kii nu mu tudd Mor Kan, man Sophie Samb moom daa feeñ rek daal di nëbbuwaat di ma nga ca Louga. Maa ngi koy bëggee bu baax waaye ak mboolem ku nekk ca diwaan ba rek. Baye Fall kenn ñëwal. Koy way.
Bay Karimu Fallilu Bay Faal ngi. Jarama Sëñ Fallilu.
Baye Mor Diagne jëlal Issa Ndiaye, Samba Ngor Tine, Yaa Caara, Madame Diongo et Monsieur Diongo Fabal. E way waa nga biir diwaanu Xidmatul Karim. Siga.
May la Yàlla may du ko may keneen, fu ma mën di toll di la way, Cheikh Abdou Karim Fallu Baay Faal nge. Waaw waaw. Ndeysaan. May la Yàlla may du ko may keneen, fu ma mën di toll di la way, Cheikh Abdou Karim Fallu Baay Faal nge. Waaw waaw. Ndeysaan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Baay Karim Fallilu Baay Faal nge. Waaw waaw. Jarama Sëriñ Xaban.
Ndeysaan, tabaarkàlla, Baye Fall kenn dana nu àndal. Ma jël ki ci téléphone bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziare. Mbaa yaa ngi ci jàmm? Allo. Waa déplacé wul tuuti rek, réseau bi mooy daw.
Ah, maa ngi leen di gërëm.
Ah, yaay booy, noo def?
Maa ngi fi.
Kooku du yaa caara? Ah, yaa caara, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Xawal a dem côté bee tuuti rek, sa côté ndeyjoor, féetal sa côté ndeyjoor tuuti.
Naa def.
Waaw kay, waaw kay, waaw kay, maa ngi sant Yàlla.
Ana waa kër ñëpp?
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Yaay booy, namu naa la de.
Maa raw.
Naka waa Touba Sam?
Waa Touba ñëpp a ngi fi.
Mbaa ñu ngi ci jàmm bu baax?
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Mbaa séddale nga nuyoo bi?
Te bi.
Maire bi jaay jaaf bi ak bi jaay laax, mbaa fàtte woo leen?
Maire bi jaay, maire bi jaay laax ak maire bi jaay ndugg.
Ak kiy jaay gejj gi.
Ak kay jaay géej.
Waaw kay, noonu day baax.
Ñëpp laa nuyu rek.
Ndeysaan, yaay booy, maa ngi lay kontaane bu baax waay.
Yëpp la.
Ndeysaan.
Ñëpp la bëgg rek.
Waaw waaw. Yaay booy, xawal a déplacé waar rek côté bi nga féete woon. Waaw kay, ñëwal, leer na. Waaw waaw. Yëf yi day dem ak a dikk, côté ndeyjoor ngay féete, côté ndeyjoor bi, waaw waaw.
Sëñ Daam.
Waaw kay, Issa.
Sëñ bi moo xaw a daw.
Waa réseau bay daw, côté ndeyjoor bi laa ko wax mu féete fa. Maa doy waar, maa ngi naan ko côté ndeyjoor beeg bu càmmoñ bi, mbete ko jàkkaarloog moom, waaye engagement rek de. Waaw waaw, gisoo ma ne ko côté ndeyjoor bi rek, réseau bi daal di normal wii si ma. Yaay booy, maa ngi lay xaaraat ci 88 628 19 02. Issa Ndiaye Fabal, Maam Jaara ci looy dox.
May la Yàlla may du ko may keneen, lu ma mën di toll di la way, Sëriñ Cheikh Oumy Fallu Baay Faal nge. Waaw waaw.
Serigne Modou Faye Baye Fall, maa ngi la ciy nuyu. Alla Touré.
La ilaha illallah, Sëriñ Ake Fallilu Baay Faal nge.
Alla Fabal. Sëñ Modou Faye, nuyul ma waa olom ga table dendey.
Sëriñ Fallilu.
Waaw waaw. Rëppatal sa gin jëkk gin.
Cheikh Modou Bousso Dieng yaa ngi boog Cheikh Abdou Karim Maam Fallu Laay Fallu Laay.
Gin sa gin ca gin.
Sëriñ Fallu Mbàkke ba mu toogee xalifatu Xaadimal Mustafa, dafa woolu murid yi ba nu ñëw.
Sama yaram a ngi bëgg a tàng.
Sam génn ca jun.
Siga Ndawa Jaase, maa ngi lay nuyu.
Bi ku ma ko tuddee.
Siga Caam nag ma nuyul bu baax Mbay Jaase.
Ba Sëriñ Fallu Mbàkke àggale laaj boobee,
Rama xari maam bu sow.
Benn murid tontuwul laaj boobee. Sëriñ Fallu Mbàkke jël junni ba dugal ci poosam. Alaaji Fallu Mbàkke gore gaay gore gaay.
Tabaarkàlla, ma daje ki ci téléphone bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziare. Kooku du Sophie Samb?
Maa ngi lay delloo ziar, moom la sax de.
Sophie Samb, xanaa da ngaa dégg kalaame bi?
Ah, waa du di.
Barke téere maam Yàlla, léegi laa la doon jàmbat. Ma ni Sophie Samb ca Louga dama koo namm, ndax dafa dugg benn yoon déggaatuma ko.
Ah, fekk boobu nag sama xel mooy ci.
Ndeysaan.
Waaw.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Yàlla na jàmm yàgg.
Amin amin, ñu bokk.
Ana loo bëgg ak koy bégal?
Man maa ngi béggee waa diwaan Xidmatul Karim bi yëpp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di ziare suñu jëwriñ Asan.
Aha.
Di ziare jëwriñ Mor, di ziare.
Ndeysaan.
Di leen béggee lu bari nag.
Ndeysaan.
Di la safoo.
Maa ngi lay béggee bu baax, di la kontaane.
Macha Allah, li nga def neex na trop.
Merci beaucoup, ñoo ko bokk.
Kontaan nañu.
Est-ce que su ma la gungee lii du la neex? Déglul lii. Baye Fall kenn bi du la saf.
Loolu dina ma neex.
Aca kon dinaa la ko jox nga ànd ak moom.
Wéyalal.
Nuyul ma waa Louga yëpp.
Dinañ fa dégg.
Ak la ko wër, quartier car artieri montagne ak fan ak fan.
Banjang Bambooj.
Eca waay. Merci beaucoup.
Kontaan nañu.
Sophie Samb mu ngi ca Louga di ma déglu te di ma bàyyi xel. Yàlla na sa jàmm yàgg. Maa ngi lay jaare bu baax a baax, bégg na mboolem waa diwaanu Xidmatul Karim yëpp. Baye Fall kenn.
Ma faloo gore ma faloo bay Sëriñ Cheikh Oumy ku dem mu fay sa yaajo jarama Sëriñ Fallu Mbakke yaa baax.
Ku ñëw mu faj sa aajo.
Ma faloo gore.
Mbenn Sow yaay Fall Baye Karim bi ana nga
Bay Sëriñ Cheikh
borom kafeek Jasmine.
Jarama ma faloo gore ma faloo bay Sëriñ Xaban Fallu ku dem mu fay sa yaajo bay Karim ma faloo gore ma faloo bay Sëriñ Ateex Fallu ku
Tabaarkàlla, waa jaa nga ndindi toog, ku ñëw mu faj sa aajo. Salaamaaleykum.
Waaw, di ko Samba Ndong.
Kooku Samba Ndong.
Waaw.
Samba saa waaji ma nga ca Saam déggal man lu ma dal marché ndigal. Sama xel a dem ca sama yaay ja yaa caara ñing.
Wallaay dëgg la.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm baax.
Boo duggatee dee ko nuyu ku baax.
Waaw, maa ngi nuyu sama yaay ak sama yaay jooju maam Jaara Juuf ci marché ndigal.
Ndeysaan.
Ak yaa caara moom nekk ci marché bi.
Waaw waaw, del nuyu Baye Mor Jaañ ku baax.
Waaw, ak Baye Mor Jaañ.
Ndeysaan.
Baax baax.
Waaw waaw.
Waaw, yal na Yàlla defal leen jàmm baax.
Tarkalla, ana ngóor?
Waaw, mu ngóor ngi fi, xam naa mu ngi lay dégg.
Ne ko naa fiyo.
Waaw kàlla baax na kay, na ko dégg incha Allah.
Merci beaucoup.
Jërëjëf jërëjëf.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin waay, ñu bokk.
Man Samba dama lay kontaane.
Jërëjëf jërëjëf.
Merci beaucoup. Sant naa ko, gërëm ko, ñaanal ko jàmm ak tawféex. Samba Ndong, yàlla na sa jàmm yàgg. Tabaarkàlla, macha Allah, ma nga ca marché ndigal di ma déglu te di ma bàyyi xel. Toog ak nga xam ne si wala boog mbokkam ma xaritam ba Ngor Tin borom panel, maa ngi koy saare bu baax a baax te di ko ñaanal jàmm. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. 88 628 19 02, 88 628 19 02 moom ngeen di def ngir dab ma ci li nga xam ne si moom mooy ci jotaay bi. Tabaarkàlla, macha Allah, damay kii di kii moo tax munta kii. Tabaarkàlla daal, yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. 88 628 19 02. Maam Dumbe Sarr, mbaa yaakaaroon dama laa fàtte? Déedéet, fàttewuma la daal maam, toogal rek yow ci sées bi noonu rek di ma xaar. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Ana yaa caar Baye Mor Diagne ma nga ca. 88 628 19 02. Ci noonu laay def dem seeti keneen ci leneen, bégal leen ci ndeysaan. Baye ji bi topp laay seeti. Waaw, da ciy baax ma daal di xaw a dellu tuuti lu xaw a yàgg, donte ci sama as sax, waaye nag xam nga léeg-léeg ma noosal gaañi tuuti, da ciy baax. Yàlla na jàmm yàgg ci yéen. 88 628 19 02, jàpp leen ci lii ba leneen di xew. Mbenn Sow yaay Fallou Baye Karim bi yaa nga ca jànnatu borom kafeek Jasmine ak njarum limon.
Awa Jaasa ak Siga, maa ngi leen di béggee bu baax. Keba Jam 88 628 19 02. Yaa ngi ci rajo Benno FM 106.0, mën nga def 88 628 19 02. Baye Jibi Toob la ñu àndal. Bu la neexee jógal e daa di ndaagañ ndaagañ ko ci ay waay jógal mbaa nga yàggaayu ci yàggaayu ci saa waay yàggaayu ci ay waay. E maa ngi ciy béggee madame et monsieur Diong. Jëlal. Dee leen dukkat. Monsieur Jong da ngay dukkat jiitu, madame Jong topp ca gannaaw di dukkat. E ndawa yow ak Siga toog leen noonu rek nag tey déglu. Baye Mor yaa caara Samba Ndaw. Sama jikko la. Man nga def 88 628 19 02. Ma àndoon ak ki nga xam ne si mooy Baye Jibi Top, tabaarkàlla, ca way wu neex wa taam solo nga koy déglu di kontaan, ngay noos, sa loxo nekk ci soos, sa xol di féex, dara du la déranger. Ba noppi nag may wax lu lay kontaan loo, di wàcce say stress, di yokk say mbégte ak say bànneex. Tabaarkàlla, yàlla na jàmm yàgg ci réew mi, tabaarkàlla, macha Allah. Mën ngeen a def 88 628 19 02, 88 628 19 02. Su ngeen ko defee rek ñu daal di daje ci téléphone bi, tabaarkàlla, macha Allah. May bëggee bu baax nag sama xarit, sama sëriñ, sama papa, tabaarkàlla, sëriñ Jili Ñang ibnu sëriñ Modou Awa Balla Ñang. Yàgg ak wér rek la ñu koy ñaanal ba mu eggale yéene ak naa li ndeysaan, di ko baax ci man te yéene ma jàmm, tabaarkàlla, macha Allah. Moom daal maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko jàmm te defal ko tawféex. Waaw waaw, sëriñ Keba Thiam, lépp yow la. Maa ngi lay bëggee bu baax te di la ñaanal jàmm, yàlla na sa jàmm yàgg. Nuyul ma Samba Ndaw wala boog nu mu tudd Samba Ndaw, dégg maan ko Samba Ndaw sax man. 88 628 19 02, 88 628 19 02 moom ngeen di def ngir damma ci li nga xam ne si moom mooy jotaay bi. Ñu ànd bégalante bu baax a baax ci xasida yi, olofal yi, zikurala, mbindum gaañu baax ñi. Maa ngi sama deuxième partie émission Mbay Ndaw, tabaarkàlla. Kondiru sëñ Fàllu ba rek nag nikki jàkk tacc tekk yàng yollu. Waaw waaw, nii rek ngay def daal di am jàmm. Mohamed Rasoul ña maa ngi ciy bégal Soda Tall, tabarkàlla, chéri Baara Fall général ca Mauritanie, tabaarkàlla, di ko ci jaar di ko ñaanal jàmm.
Ñi la bëgg te gëm te la raw, ñi la safoo dunu daw.
Malick Diouf maa ngi la ciy nuyu, Issa Touré maa ngi lay béggee.
Yaaram sang yaaram, ñi la bëgg te gëm te la raw, ñi la safoo dunu daw. Ñun yaay sunu tiitar sang yaaram, sang yaaram. Sëriñ Saaliw lanu am, laqul xolub ku ko xam, mooy leer googee daj fu ne yaaram, lamu doon lameñ tudd ko.
Issa Ndiaye organisel ma foofu benn dukkat bu ndaw, ana Maam Bousso.
Mu tiim loole lépp yaaram.
Yaay booy toogal tey fotosu rek nag.
Desoon.
Bamba ngoor na pay ya disoon. Moo dem del seen nenu may Saaliw. Cant gi na ñeel ki ko moom. Moodu Mbàkke yaa di borom.
Baay Saaliwu Mbaay, maa ngi lay béggee bu baax, yaa nga ca yoonu daaru. Ana sa doom ju baax ja, maam say Mbaay.
Li kattan xamul nga nu jox. Li pëseef mënul nga nu jox. Yaa gaawal dox yépp fa yaaram.
Keba Caam nag ma nuyul Sëriñ Fàllu Daraame borom kafe gi.
Njëlal na ñépp ma way. Suural nga.
Nee naa ko su ma dikkatee dee ma force kafe gi.
Sëriñ Saaliw dee su ko am. Di xalaat ëllëg ak i nax. Yaa tax mu ñëw lii gëstu ko yaaram. Xam sa bopp mooy taxa am. Bul yiteelu àdduna cam. Day wor te day mbas nañu wuti yaaram. Tekki tax ñu tal ko talul. Lu dul Yàlla gor du ko xam. Kaay leen ñu delloo.
Mën nga def 88 628 19 02, 88 628 19 02, mën nga del siwaat.
Leer yi la joor. Moo xam boroomam ràññe fa yaaram. Njëkkewul Kajoor bi la bis. Yàgg naag jëmam jëmu miis. Seen wax yooyee jéggi na yaaram. Sëriñ Saali woo ñu xamal. Cheikh Ibra di dëggi mbiram. Mooy lépp mooy fépp mooy lu ne yaaram. Way naa la yaaram.
Cey Lamp Faal.
Doomi soxna maam Seynabu Njaay.
Mooy baabu laay.
Jiitu nga leen, raw nga leen.
Raw nga leen.
Ñi la noonu yaaram.
Cey Lamp Faal.
Sëriñ Bamba.
Ndaw si dafa taxaw ci buntu néegu wujj wi.
Neexul.
Mooy baabu laay.
Di déglu borom kër bi nekk ca biir.
Ku mu neexul.
Naan ko reewi dànq nu ma neexe.
Mu man doon
Mu jàpp ni aaw ba lay waxal.
La neexul.
Ndeka doom ju ndaw ja lay wax.
Amuli maamam yow Seex.
Ndaw si daal di dem wekki ay bëñam.
Wane nga yaay sa Tëral na.
Ngir bëgg koo bégal ci reey dànq. Boo xamul rey dànq mooy reegu amuti bëñ.
Aso ak foraase. Bés tee fay fii may Yàlla.
Bam ko wekkee ba ñëw nag.
Muridina.
Ndeysaan ñu dugg ca néeg ba rek mu daan ne ko sàññi di ko ree ngir bëgg koo bégal, mu ne ko ana say bëñ.
Tuubaa ko seexal.
Ma naan ko nijaay xanaa bëgg laa bëggal ci rey dànq rek, ma ne ko rey mag de taxumaa jóg.
Tey barawu Cheikh Ibrahima mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa ja budul woon moom fu nu jëm. Dogalam li lanu gëm. Fa Sëriñ Saaliw lanu jëm. Moo wóor te mooy mbir mooma fa yaaram. Mural suni bàkkaar yaay géeju yërmande.
Way wa soppeeku na.
Sëriñ Saaliw woo baax tawfeexu jaam ñaange. Saaliw xule seere mama way.
Maa ko tey doom.
Cheikh Bamba yow la na moom. Yaa jar tukkeem ba fa moom. Matal nga yéene yow jàllel sa jam ñaange.
E lii maa ngi ciy bëggal Aïda Badiane Thiat Solution. Kookoy madame Mbodj. Chéri Babacar Mbaye Mbodj borom xolu jamaa bi. Aïda bërki démb dama jekki-jekki recevoir ab message. Daa di xool muy crédit bu sakkanta bari, ma naan kii xanaa daa juum.
Ba neex gi fi moom.
Ma woo ko mu ni ma mana maa ko tey, ma ne ko lii lum doon. Mu ni ma pareegu ma ak yow. Ma xëyaat te suba ga daa di recevoir am message. Daa di xool muy ca sama compte booba noona. Ma xool ko muy lu sakkan.
Feex confort.
Ma woo ko ba tey mu ni ma maa ko tey, ma ne ko xanaa daa am lu la feeñu.
Ba noppi du cons dernier modèle baange.
Mu ni ma ni ma téye tax moo tax xam ma nu ma lay def, moo tax fu may toll di la yónnee ay SMS yu ànd ak i xéewal. Ma ne ko lii day baax. Jëlal Badiane Sakura Wali.
Moteur garanti ba faw.
Loolu teraanga la te sama maam nee na béjjënub jëla.
Karta giris ba
Loo ko musóor musóor mu ni foo ñu Baay Moor xam na li ma wax.
dal Yàlla.
Aha.
Lay la la. Waaw. Safar bi yaa xam dawal.
Nag ma nuyul bu baax Penda Arda Diop chéri Tahirou Fall.
Wayal.
E bégeel ma fa VIP CP bu mag bi ci réew mi.
Foo jëm ñu jëm foofee.
Waaw waaw, mu ni ma travail avec corona.
Lay lay la la. Waaw waaw. Moytul ma kuy woote. Te nan la maa fa yóbbee.
Nuyul ma Alsaan ko koy chéri Pam Mbodj.
Sans wóorul nde du waaja. Waaw waaw.
E lii dama koy arrière.
Xule. Seere mama way. Cheikh Bamba yow la na moon. Yaa jar tukkeem ba fa moom. Matal nga yéene yow.
Alsaan chéri Pam Mbodj maa ngi lay béggee.
Nange. Lay la la. Waaw. Oto baa ngi nii dugg leen. Boo paaste moo gën a gaaw. Kërug ba neex gi fi moom. Li àjjanay waaje. Palaas ya yaatu na feex. Confort gi yaa gën a neex. Silence ba noppi du cons. Dernier modèle baa nge.
Ayda Badiane nag ma nuyul Salma Badiane.
Sëñ Medun Sëy
Ma nga ca Mauritanie di ma déglu.
mooy borom tawfeex.
Maa ngi lay kontaane bu baax a baax. Nag ma nuyul Aysatu Aydara ak ma Aydara ak Penda Aydara.
Ci ba faw. Sa leen du fa.
Ñooñu ay shérif lañu.
Karta giris ba yonen.
Salma.
Assurance ba dal Yàlla.
Nag ma nuyul bu baax Fallou Gueye ba tey waxagoo ma nag mooy chéri kan. Fallou jëlal.
Safar bi yaa xam dawal. Yow miin nga yoon wi wayal. Ñoo lànk wàccatu noo. Foo jëm ñu jëm foofee. Lay lay la la.
Maa ko tey, maa ko tey doom, maa ko tey doxal, maa ko tey, maa ko tey, maa ko tey fobal.
Waaw waaw. Moytul ma kuy woote. Te nan la maa fa yóbbee. Amul kilaas ak essence. Wóorul nde du waaja.
Waaw waaw. Maa ko tey, maa ko tey doxal.
Waaw waaw. Ndeysaan. Te oto bu amul frein cey ku ci dugg. Oto bu amul frein cey ku ci dugg.
Soxna Fall jógal.
Wax ji wax ji wax ji wax ji dafay leer.
Mor Kan looy def nii ak sa caaya ju rëy.
Dem fa Yàlla doo. Ku gëm ku réeroo sëriñ bi yaa. Ko xam digal xam ca tere doo. Bew ku mu rëyloo sa mujj mooy. Ku xool ci Haman ba taxaarun. Bew la ñu weddee ba mujj xëy. Topp ma Balxiis nguuram nga daa. Nguru Suleymaan nga ndigal amul. Wax ji wax ji wax ji wax ji dafay leer. Wax ji wax ji wax ji wax ji dafay leer. Oto bu amul frein cey ku ci dugg. Oto bu amul frein cey ku ci dugg.
Ndeysaan tabaarkàlla macha allah, oto bu amul frein ku ciy dugg tërërëri tabaarkàlla. Nañ dugg ci bu am frein bi rek nag bañ a tërërëri. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Mën ngeen a def 88 628 19 02. Aïda Badiane Taal Solution nag ma nuyul bu baax tabaarkàlla. Seynabou sa doom ju baax ja maa ngi koy nuyu. Seynabou xanaa tey di nga kontaan, nuyu naa la. Nag ma nuyul Serigne Modou Loum, chéri Ndey Sarr Jasaaka. Waaw waaw, sëñ Modou Loum mu baax mi ci réew mi, bëgg Ndey Sarr Jasaaka, Ndey Sarr Jasaaka bëggu ko. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Monsieur et madame Jong ci leneen ne ci lu ngeen ne. Amal yar tuuti nag, kilifa kenn du ko def noonu. I li mooy lan? 88 628 19 02, 88 628 19 02. Ziga Caam kontaan na, xol ba sedd na. Waaye Ndaw a Jaase ak Rama xari maam ak maam bu sow ba Pambay Jaase wala tonton lu mu ci mënti doon, kontaane naa la. Njóogu Afiya Sora Lamini dikkal 88 628 19 02. Est-ce que ñiy sedd bi teewu leen sax ba ñëpp tëddi ba ma fi may wax rek te ma noppi fa laaw. Njoogu ñëwal.
Soora lamini lamina ji waxale foo xalamina mindam Cheikh Bamba Yàlla.
Yàlla woo soora lamina lamina ji foo xalamina mindam Cheikh Bamba Yàlla.
Soora lamini waxale Yàlla woo soora lamini maal lamina ji waxale foo xalamina mindam Cheikh Bamba Yàlla.
Yàlla woo soora lamina
Soora lamini maal
lamina ji
alhamdulillah.
Lamina mindam Cheikh Bamba Yàlla.
Yàlla woo soora lamini maal amina ji waxare foo xalamina mindam Cheikh Bamba Yàlla.
Yàlla woo soora lamina
Soora lamini maal Abdul Xaadir Mbàkke Elimaan
lamina ji lamina
borom Baxdaad.
Bamba Yàlla.
Yàlla woo soora lamini maal lamina ji waxare foo xalamina mindam Cheikh Bamba Yàlla.
Yàlla woo soora lamina
Soora lamini maal
lamina ji
Abdul Xaadir Mbàkke borom Baxdaad
lamina Cheikh Bamba Yàlla.
Elimaan Soora lamina.
Waaw waaw, bu la neexee jógal gin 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 ah gin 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 gin, loolu la wax. Gin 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 yaa caara gin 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 Isa Mam Buuso gin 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 gin.
Bamba Yàlla.
Bay ma ndeysaan.
Keroog lanu far di way Abdul Mutalib.
Mën nga def 88 628 19 02.
Kan Cheikh Abdou Samad fa Yàllaaw.
Dam Fall maa ngi lay nuyu, jàmbaari Serigne Mor Say Njaay ji.
Yenn doomi moo di faati xarek soxna mbe.
Ak a baax.
Alxuraan lay sukkandikoo, xasida lay moyen.
Nag ma nuyu Serigne Ahmadou Ndiaye.
Rek la xam li wër.
Soldaaru Serigne Bachirou Abdoul Khadir Mbacke bi.
Alsamat alim Def la xaafis la.
Waaw waaw, bëgge naa la. Jaareel ma bu baax Serigne Modou Ndiaye moo togg jotaay Serigne Aliou Ndiaye.
Jantu diine fenk na, nuuru laay tàkk.
Yàgg ak wér.
Diine bégati na ci Abdou Samad fa Yàlla.
Waaw waaw.
Ndekete leer gi feeñ fépp moo waral Yàlla amal dunya wa uxra li war na Yàlla. Seex Abdul Axira sariya ak maxrifa la boole.
Dam Fall. Ah.
Di wóor na Yàlla.
23h28 minutes.
Cheikh Abdou Samad.
E Dam Fall nag ma bëggeel bu baax Baara Sow Baye Fallu Serigne Bachirou Abdoul Khadir bi.
Ibra Fall lay teewlu Yàlla.
E Baara maa ngi lay kontaane bu baax waay.
Ay doomi Aadama xoolal ci Seydina Baay Faal ba Yàlla.
Ak a baax. E Baara. E Fabal.
Dégal Serafal dégal.
Fabal.
Kawsara yëngotina Serafal dégal.
Nag ma nuyul bu baax bàjjen Wali Kebe mu baax mi ci réew mi.
Ku sopp Cheikh Ibra loxo. Ku sopp Cheikh Ibra loxo.
Waaw.
Ni loxo ni loxo. Daa bay maam Sey Njaay jërëjëf.
Sëriñ Bamba nee na Yàllaahu bil Mustafa sindi Yàlla وبخليلك إبراهيم يلا وبكلمك موسى صالح خدير وبشعيب وإسماعيل يلا وبسليمان نوح يونس اليسع وزكريا يحيى خد يلا هارون عيسى ياسين وآدم داود وذي الكفل عيسى لوط يلا ويوسف وبإسحاق وخير إمام من أنبياء ورسل لك يلا بامبا يلا يلا o Cheikh Bamba yàlla yàlla o Cheikh Bamba yàlla yàlla o Cheikh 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 Bamba yàlla Bamba yàlla o Cheikh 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 Bamba yàlla Bamba Fallu ma digaloon ngir ma way di way Mawlud ba yàlla Bamba Fallu ma digaloon ma way di way Mawlud ba yàlla Bamba Fallu ma digaloon ngir ma way.
Yàggaayu ci saawaaji juga yàggaayu ci nga ni yàggaayu ci saawaaji maa ngi yàggaayu man Samba Ndong wotin ndeysaan. Tabaarkàlla, la mu la dëggaloon def nga ko, bégal nga ñu, bégal nga sa bopp, bégal nga say gaay. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. 88 628 19 02. May bégg bu baax sama maam ja, sama chéri maam Ndumbe Sarr. Tabaarkàlla, maa ngi lay kontaane bu baax maam. Yàlla na sa jàmm yàgg. Nag ma nuyul Anta Fall ak Nogoy Sarr ak nga xam ne si mooy Mati Thiam. Bëgg naa njaboot ga yépp nag. Maam Ndumbe, yàlla na sa jàmm yàgg, maa ngi lay kontaane bu baax waaye. 88 628 19 02, 88 628 19 02. Mbenn saw da ngay nelaw xanaa, nelawatina gone googu lim bëgg ci nelaw. Mohamed Cissé moom ba tey pare gu ci suppam bii. Da nga gaañ sa bopp de. Sophie Samb, maa ngi lay béggee bu baax, yaa ngi ci Louga di ma déglu te di ma bàyyi xel. Béggee waa diwaanu Xidmatul Karim yépp te di leen ñaanal jàmm. Keba Thiam ca Touba Sexaw ga, soxna Siga Thiam ak soxna Ndaw ak Rama ak Mam Bousso ak Mbay Jaase, maa ngi leen di jaare. Yàlla na jàmm yàgg. Yaa Caara Isa ak Baye Mor Mam Modou, yàlla na seen jàmm yàgg. 88 628 19 02, 88 628 19 02. Cheikh Bou Diop dafa am lu mu wax ci noonu, tabarkàlla, xaar ma may leen ko. Am na lu mu ca wax de: bul gaaw a mer, gaaw a mer baaxul, nigal mu jot, bul yàqamti, faale sa noon dina tax a tardé, bul yëg ni sax mu ngi existé. Non, maam nee na ma nit dana la ree nga foog ni dalaa ree, fekk dalaa siñ. Nit a lëndëm te naqaree xam. Xam nga nit ki da nga ñëw léeg-léeg présenté ko benn affaire, mu ne ah rafet na de, franchement lii moom lu rafet la. Waaw, moo xam oto la wala téléphone, lu ci gën a kii rek, lu am valeur rek nga présenté nga ne ko lii laa jënd fan yi, rafet na de, nangam nangam. Après léegi nga wan ko gannaaw, ma ni defoon ko ci jabaram ji de moo gën, wala mu eggale néegam bi, bu fexoon na am lu liggéey de moo gën muy jënd otom bii de, otom bi de daanaka amulu ko njariñ. Tolluwaayam la te bëgg-bëggam la te am na njëg gi, jënd na ko. Yow loo am? Nañu yéenante jàmm, yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. 88 628 19 02. Morkan sama coordonnateur bi, lii yow laa koy cabaxal, jëlal.
Yow nga jóg taxaw ni danga koy kar.
Jëlal, maa la ko may.
Xamuloo fi mu jaar ba am lii sax.
Jëwrin Assane Ndiaye.
Yow nga jóg taxaw ni danga koy kar.
Saa waa ji fabal.
Soo xamoon fi mu jaar ba am lii sax.
Morkan.
Waroo jóg taxaw naa danga koy kar.
Coordonnateur.
Bul gaaw a mer, gaaw a mer baaxul.
Mamour Diallo ngoog.
Négal mu jot, bul yàkkamti.
Fabal.
Bul gaaw a mer, gaaw a mer baaxul.
Baaxul.
Négal mu jot, bul yàkkamti. Ndegam danga merit, bul topp saw mer. Ba def fi mbaa nga wax ak njombe. Ndegam danga merit, bul topp saw mer.
Ba def fi mbaa nga wax ak njombe. Mani soxor bi
Maa ma ne diggante bi boo amee caaya day fay de.
Mer gaaw a mer baaxul. Négal mu jot bul yàkkamti.
Jëlal.
Ndegam danga merit bul topp saw mer.
Bul topp saw mer. Mor kan fa bal.
Ba def fi mbaa nga wax ak njombe.
Tey la may ree.
Ndegam danga merit bul topp saw mer.
Maa ko xam.
Ba def fi mbaa nga wax ak njombe.
Rambax caca gigin rambax caca gigin rambax cegin
Mani soxor bi ngay soxor foo ko jëme. Yàllay dogal kon bum la gêné. Mani soxor bi ngay soxor foo ko jëme.
rambax cegin. Jikkoom la.
Yàllay dogal kon bum la gêné. Ni xanaa xamoo iñaan dafa tardé.
Dafa tardé lool.
Ndax buur noppi na kon bu ko faale. Xanaa xamoo iñaan dafa tardé. Ndax buur noppi na kon bu ko faale. Xanaa xamoo iñaan dafa tardé.
Dafa tardé lool.
Ndax buur noppi na kon bu ko faale.
Kon
Yaa ngay dem ñu toog jéemuñu sax dem. Ngay def différence fawwu nu ñaxtu. Yaa ngay dem ñu toog jéemuñu sax dem. Ngay def différence fawwu nu ñaxtu. Gis nga faale sa noon dana taxa tardé. Bul yëg ni sax mu ngi existé. Ni faale sa noon dana taxa tardé. Bul yëg ni sax mu ngi existé. Karbala kuy dund tey amoo xol bu tilim. Santal te daw ñi yor xol yu tilim. Kuy dund tey amoo xol bu tilim. Ni santal te daw ñi yor xol yu tilim. Man lu nekk naa ko jéggale bam des.
Lu mu doon.
Ku ma iñaane dama lay dóor bes. Bul yëg ni sax mu ngi existé. Ku jéggale dem des te daw ñi yor xol yu tilim. Man lu nekk naa ko jéggale bam des.
Lu mu doon.
Ku ma iñaane dama lay dóor bes bu tilim. Ni santal te daw ñi yor xol yu tilim. Man lu nekk naa ko jéggale bam des.
Lu mu doon.
Ku ma iñaane dama lay dóor bes. Man lu nekk naa ko jéggale dem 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 des. Ku ma
Ndeysaan lu ne danaa ko jéggale ba mu des ku ma iñaane dama lay dóor pes. Iñaan ndeysaan noppalul sax ki ko def tabaarkàlla. Boo xamoon li Yàlla dogal da nga koy nangu, ndax nit koo gis rek am na lu Yàlla natt ci moom ne ala kullu alin lii mooy am ci moom. Su fekkee nag nar nga ne lii du am da ngay sonn. Li ñuy wax ni Yàlla ay ci potum buur, da ngay woore ba mu fendi mu taw ca kawam. Ndeysaan Yàlla nag bu fekkee bu bindee nga effacé, saa su bindee nga effacé da lay effacé ba noppi doog a bind kuy effacé. Na nuy nangu dogal da ciy bokk ci liy noppal jaam bi, mu xam ne àdduna lépp loo gis rek ndeysaan sunu borom mooy ki ko dogal ci jaam bi, soo ko nangoo rek doo sonn. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. 88 628 19 02, 88 628 19 02, 23h37 minutes moo jot fii ci rajo Benno FM 106.0 ci présentation bi Baye Dame Tall sopp na bi ma lay bëggal Pape Diop mi daa di Serigne Saliou.
Sëriñ Saaliw Mbàkke mat gee
Sëriñ Saaliw way kamal gi
ki ko min dootul nu jaawale matam gee.
Matam gee waral jëfam yi.
Sëriñ Abdulaat sët ba seere la ci way wee.
Saa bu waxee nopp dal.
Morom Sëriñ Saaliw Mbàkke kenn la.
Borom xay ga daal amul ma.
Sëriñ Saaliw Mbàkke ku mat gee.
Sëriñ Saaliw way kamal gi
Ñi ko min dootul nu jaawale matam gee.
Matam gee waral jëfam yi.
Sëriñ Abdulaat sët ba seere la ci way wee.
Saa bu waxee nopp dal.
Morom Sëriñ Saaliw Mbàkke kenn la.
Borom xay ga daal amul ma.
Bu saxoo woon alxuraan la di sellal.
Sëriñ Saaliw way kamal gi
Mboolem jëfam yaa wer de lay fanaanoo.
Matam gee waral jëfam yi.
Daana wër ci biir kër ga tey xol guneem ya.
Saa bu waxee nopp dal.
Ñi sànguwul moo la daan sang ba nu La daawul waxantoo,
Matam gee waral jëfam
daawul defantoo,
Musta may waxtu julle.
Saa bu waxee nopp dal.
Yoxol
Ma ngay bàkk tey way Serigne Saliou.
Yaare.
Nga mën a def 88 628 19 02.
Oto bay ralentir nga seen ko melom wa.
Matam gee waral jëfam
Ànd ko taaram ba ñëpp naan ko Mbàkke.
Saa bu waxee nopp dal.
La ñuy reetaan ba mag ñay wëndeeloo.
Borom xay ka daal amul.
Bëtu yërmandeem ñuy wër dongo yee.
Samba Ndong ma wax la lii boo koy fecc nooy def.
Jaar ca kasa des ba wër leen.
Issa Ndiaye ma wax la ko.
Door a génn biir oto Loxoom ya.
Ngortin. Mor Kan ma wax la ko.
Salaamu aleykum njurul ne.
Borom xay ka daal amul.
Bu masaana toog ca njoowaanu kees ga.
Serigne Saliou way kamal.
Ba joowee ba din ca kaw xool bëtam ya.
Fexeel ba sañ sa ca caaya ju gàtt.
Naaw sant Yàlla ca bis ba.
Saa bu waxee
Saa waa ji.
Waxaleen waaye xam leen moom.
Jëlal loxo. Tegal ci jë.
Julli wan gee gaañi
Sa beneen loxo. E ma ni sa suufu tubay.
Mbale ma waayi bu jëf.
Pare nga. Nga ni saa waa ji.
Daana Wax dootu yëngoo.
Pare nga. Waxal. Del dukkat. Dukkat. Eh mani del dukkat.
Borom xay ka daal
Mas na maa woo doon ma bësuloo jëmam jee.
Dukkat di dem.
Serigne Saliou way kamal.
Di ko bës dana mbay.
Musa Jongo ma ngay jukkat lu rëy ak madame Jong.
Matam gee waral jëfam
Dawuteeg ñi aw melo sëriñ bee.
Ba jàmm.
Saa bu waxee nopp dal.
Jërëjëfate Cheikh bi yaa tax ma am lii.
Borom xay ka daal.
Cheikh Béthio yaa jël sa njaboot gi jox sëriñ bee.
Jox sëriñ bi.
Yaa dégg waxam jaa.
Dégg waxam
Jox leen ma ndaw ñee.
Ma ndaw ñee.
Ma def ci ñoom mag ñaa. Mag ñaa di Cheikh.
Ibrahima Fall.
Ñaa di Cheikh.
Sala
Mag ñaa di Cheikh.
Adama Gaye.
Mag ñaa.
Aïda Badiane Thiat nag ma nuyul Serigne Cheikh Ibra Mbacke ibnu Serigne Moustapha Bachirou, maa ngi koy bége. Serigne Cheikh Ibra Mbacke, maa ngi lay bége bu baax te di la ñaanal jàmm.
Nga ngërëmal Cheikh Béthio yaa ngi ci yoon doxal cuun.
Kookoy borom le 6 janvier.
Cuun Espagne.
Ndeysaan.
Njariñu dongo tarbiya feeñ na sow dox doxal cuun.
Cuun cuune.
Sal njurul borom itaale.
Donga tarbiya lay cuun.
Fàttewuma sa daanu baaju njurul ba ndax Asan.
Cuun cuune.
Xaadim cuun mboose.
Donga tarbiya lay cuun.
Yow la woolu woon Tuuba nga dëkk ak moom ca kees ga.
Cuun cuune.
Saaliw cuun mboose.
Donga tarbiya lay cuun.
Ngant teewu laa toog ca daara ja yaa di jàmbaar.
Cuun cuune.
Sal mi daa déggee.
Donga tarbiya lay cuun.
Fii ba Fuuta cër la liggéey bi lay xaar ngi cuun.
Cuun cuune.
Saaliw cuun ay saa.
Donga tarbiya lay cuun.
Dongo yee ko seere fi te njàmbaar ca tool ya. Sëriñ Saaliw Daaru Salaam.
Eh, sang la.
Saaliw borom jurul. Saaliw borom xel ko. Saaliw borom ngijaan. Saaliw borom janato.
Tabaarkàlla, macha Allah, yëf yi neex na kat nag te am na solo. Ndeysaan, yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Lii daal neex na lool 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 lool. Ndeysaan, yàlla na jàmm yàgg daal. Maa ngi bëggee mboolem kuy déglu tey bàyyi xel rajo Benno FM 106.0. Waxoon naa leen waa ji ba mu waccee jabar ja la ca xew lépp. Moo tax nit ki lu muy def lu ne na ko man natt boppam ba xoolaat ko ba xam ne lii mën na ko mu doog koo def. Waaye di jéngu di jéem a ñàngal te daanaka la Yàlla xam doy na, da ngay ñàngal rek ni ko wàcc naa la, suur naa la, pare naa ci yow. Ndeysaan, waa ndaw si bàq ko ca maam ja ni ko ay nijaay buy def lu ni mel, xool ci njaboot gi, mu ni ko bàyyi naa la, amul lu ma ciy xool.
Ndeysaan, ndaw si daal di décider ni ko nag su ma génnee ci bunt bi ku ma njëkk a dajal dinaa la jëbbal sama bopp te danaa sëy ak moom te dootuma fa jug ci àdduna. Ma ne ko loolu engagement la. Xoolal li ngay def, seetal li ngay def sëñ bi. Sama waa ji daal soxna si daagu wuti bunt bu mag ba, mu daal di daagu daal di jaar ca bunt bu ndaw ba kar ko naan ko acca daje daje nan acca maa ngi nii sëy te Yàlla tax. Ma ne ko dangaa dugg ci loo mënut. Pape Faye, Cheikh Sidil Muxtaar. Waaw waaw. 88 628 19 02. Xanaa sedd bi da leen a jàpp moo tax ngay nii nelaw. Mën nga def 88 628 19 02 ci rajo Benno FM 106.0 ak Sopp Nabi. Omar Ngom maa ngi la ciy nuyu, yaa nga ca Daaru Rahman. Ak koo toogal bégge naa ko, ana waa Daaru Rahman, maam Say Mbaay ak Baay Saaliwu Mbaay ña nga foofa. 23h47 minutes. Su may bëgg a jeexal damay mel ni ku doon macc lingom. Omar Fabal.
La ilaha illa Baay Faal, Baay Faalu Seera Faal yee. Waaw waaw. La ilaha illa Baay Faal.
Melal ni kuy sulli dara ci say tànk.
Mbàkke baax.
Boole koog mel ni ku yor looy sànn ci say loxo.
La ilaha illa
Na sa bopp taq suuf ngay mel ni ki gësëmu.
Mbàkke baax.
Xam nga ni loolu temps la. Jëlal.
Waaw waaw.
Maa nga ca. E way wi maa ngi ciy bëgge sama xarit bi daf maa réeroon. Kookoy kan? CMD électronique, kooku Cheikh Mbay Diba la. Cheikh Mbay maa ngi lay jaare bu baax a baax. Jaaykatu téléphone bu mag bi ci réew mi. Nee naa ko koo jaayu téléphone baaxul. Mbaa gaa yi duñ ma mere. Cheikh Mbay Diba fobal.
Nag ma nuyul Omar bu baax, nuyul ma Xalil, nag ma nuyul Bas. Sama gars yi, bëggee naa leen waaye yàlla na seen jàmm yàgg. Cheikh Mbaye, jëlal, yaa ko moom. Babal. Ndeysaan, di sikar ba faw, tabarkàlla, yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Ndeysaan, may bëggee bu baax mboolem kuy déglu tey bàyyi xel rajo Benno FM 106.0 ak ci www.sunfm.com. Tabarkàlla, yàlla na seen jàmm yàgg. Maa ngi leen di siyaare bu baax te di leen ñaanal jàmm, tabarkàlla, macha Allah. Ndeysaan, gannaaw loolu nag damay daal di dem seeti kan? Cheikh Mbaye. Xam nga ni 23h50 minutes, xam nga ni la ca des bariwul, tabarkàlla. Way wi nag maa ngi koy may borom CMD électronique. Ndeysaan, Cheikh Mbaye Diba, ndaanaan bi, jaaykatu téléphone bu mag bi ci réew mi. Maa ngi lay béggee bu baax te di la kontaane. Béggeel ma Omar, béggeel ma Khalil ak Bas. Way wi yéen a ko moom, dafa xat fabal. Ndeysaan, Cheikh Mbaye. Li dafa neex saa waaji.
Xalal mu nu yoonu murit bay fal bi yaa rafet diine.
Mën ngeen a wéy di abonné fii ci Xibaar Info, waaye bu leen di fàtte di bës lii ngir di jot suñu bépp xibaar.